Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ami internetu Bprod, amaat mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen ziar, di leen ndokkeel yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel. Gannaaw boobu damay nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si réew mi ak bitim réew, waaye di ñaanal aji dawli yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, maa ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp ñu jug, waaye ñi caabi féete ginnaaw, ñaanal leen borom bi may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, ñu ñaanal leen Yàlla may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal. Waaye buur, nuyu naa la ci ngoonalu làmb, maa ngi lay ziar di la ndokkeel, buur.
Mais Doudou, maa ngi lay nuyu di la féliciter. Ah, comme léegi man ku ma woo ñaari baat ne ma ana Doudou, ma ne man kon Doudou mii li muy sangoo temps yi saf na. Waaye nag noonu la, Doudou, di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi. Ah rek di feddal rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci Cheikhul Xayri Maulana Cheikh Ibrahim Mbacke Ibnu Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal suma borom bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko. Sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog toogaay borom Madina, Yàlla dëgëral ab toogaayam. Waaye di ndokkeel doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Amadul Muxtaar. Waaye du di ndokkeel rek góor ga ne woon illaahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal ak mbokk muslim di Modou Menda. Di nuyu doomi Cheikhul Xawmi Seydul Boubacar Sy, di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Amadul Muxtaar moom Seydina Mandione, waa Jaamal, waa Pire, bàyyiwuñu kenn, njabootu Cheikh Omar Fouti. Du di nuyu jàng bi yow, di la nuyu du baax baax.
Ñu bëri nee nañ man buur nuyoo bi muy nuyoo moo ma neex.
Non, nuyoo bi mel noonu amatul, Doudou.
Gars yi sa nuyoo rek la ñuy xaar.
Non Doudou, non Doudou, yow tamit xam nga Doudou, réew mi dafa yaatu.
Wallaay dëgg la.
Te ku ci ne da nga am rabu ndëpp. Waa kër bàyyi bàyyee seen rabu ndëpp. Ah, waa kër Cheikhul Khadim yi noonu. Waa kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick yi. Ah, waa kër Cheikh Omar Fouti. Xel dem man Ndramé Escale. Du nu bàyyi kenn. Canaba, ah, dem ba Léona. Pire, Yoff, Cambérène, bàyyiwuñu kenn. Loolu mooy affaire bi daal quoi. Doudou, maa la gën a nekk star de ah.
Walaay sàppale, yaa ma gën a nekk star muus. Buur, ginnaaw bi ñu fayee ñi ñu ndokkalaat gars yi nga xamante ne ñoo ni seetaan. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi gis retour yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci ngonalu làmb. Gars yi ñu ngi koy réclamer, Doudou ak buur, pourquoi ñu dem ba France defee ko fa ngoon. Dinañ ñëw ndax ñi ngi gis lépp ba Guinée, ba fi nga xamante ne mooy Ziguinchor, Gambie, dinañ fa ñëwaat. Waaye buur, tey dégg nañ Caatu Yaraax mu génn def sortie. Askan wi yëpp, ñenn ñi d'accord nañ si benn kàddu, ñenn ñi d'accord ñu si ni mu communiqué. Yow sa avis tey, buñ la doon laaj, naka nga gisee ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax, sortie bu mu def?
Waa xam nga, mën naa wax ni ko Doudou effectivement am na droit def sortie ndax ginnaawam dafa yaatu, mooy ñi ko bëgg te wër réew mi dañu bari, te problème bi mu ngi bëgg a yàgg. Donc dafay laaj moom mu génn wax ak public am, waaye wax ak sénégalais ak sénégalais yi. Waxam am na lu ma ci jàpp ànd ci, mais am na ay côté yoo xamante ne que ànduma ci ak moom. Pour dire vrai, mooy li ma ci njëkk jàpp te rafetlu ko mooy gis naa ni il est ouvert au dialogue, te loolu mooy li ma suggéré woon depuis le début. Newoon naa ko caat, digaluma la nga nekk ci tiraillement bii parce que amul njëriñ. Donc su ma sañoon, dem leen ngeen toog ak Makan Meng en personne, ngeen waxtaan ak moom. Peut-être que bu ngeen waxtaanee rek solution mën na am. Mais Doudou, bu ñu waxtaanoon tey ak Makan Meng heure bii, amaana solution am na.
Dëgg la.
Mais bu ku nekk téewee ci li nga téye, solution du gaaw am. Muy benn. Ñaar bi, dama wax ni Caatu Yaraax, il est trop jeune pour ñu koy mener ci yenn certains problèmes yi. Man su ma xalaat lay wax de ba tey, mooy Caatu Yaraax avant claf bi, yow xamoo ko woon, keneen ak keneen xamu ko woon. Peut-être que claf bi jox na ko ay opportunité, mais sama waxu démb Duudu mooy sama waxu tey: un contrat, c'est un contrat. Maintenant, est-ce que manager bi juum la mu waxoon ak Caatu Yaraax, la mu signé woon ak moom? Le manager, un manager nee na kooku du manager am, nee na Alioune Gueye moo nekkoon manager am, dafa dem jël licence. Mais loolu lépp xanaa kon bi coow li amee lañ ko xam. Xam nga Doudou, bëgguma qu'on se voile la face. Gis nga, un champion, soo koy dimbali da nga koy wax li mën a ne. Caatu Yaraax ci tiraillement bii mu bëgg a nekk Gaston Production amul njariñ, amul lu ko njariñ. C'est ça la réalité, Doudou. Parce que d'accord, su bàyyi làmb du ko wàññi dara, mais du wàññi aussi làmb dara. Dañu wàññi dëgg, y a plus de 6000 nangam licenciés. Su bàyyee làmb du ko wàññi dara, day def fi leneen, mais it du wàññi làmb dara aussi. Dimanche day am làmb, am nit ñi dem. Beneen bi des, il ne faut pas dire du mal à Abdou Lahad Ndiaye. Man Lahad Ndiaye duma ko faral, mais dama ni Caat intellectuel bi ñu ko teg ak xale bi ñu ko teg, moom jarul woon sax muy communiquer vers ce sens là.
Ok, kon yow ni nga ko gisee mooy dialogue bi mu def, dugal si Abdou Lahad Ndiaye.
Non, il a tiré, non, il a tiré de tous bords. Te jaru ko woon. Man sama xalaat, jaru ko. Sénégal nag dañ lay wutal fasu yaa biir te kenn du la guble. Caat bu bàyyee lam dinañ xam kan la yokk ku muy wàññi. Moom mooy fay ay millions, man fayeku ma ko, keneen ak keneen fayeku wu ko, ma Samba ak ma Paate fayu ko, moom moo koy fayeku, te bu ko fayeku kër baayam la ko jëme. Donc ils ont signé un contrat avec la structure de Gaston Production. Man, pour man, képp kuy dugg ci claf xam nga ne claf bi am na final. Souligné na beneen erreur ci communication am, nee na seetaan naa benn vidéo, sama ñaari managers yi nekkoon sunu ñaari mbër ñooy daje final. Mais bu fekkoon ni que Aziz nuyu naa la, su fekkoon ni que seetaan na vidéo boobu, kon xamoon na ne que kon y avait wala il devrait avoir une finale. Du dëgg, xam na ko. Léegi lu tax signalé wu ko woon moment boobu na manager am, ah, bi ñuy signé kat ci njalbeen gi, dégg naa kat yow ak manageru Doudou Sané ngeen naan sunu ñaari mbër ñooy tase final. Kon est-ce que tournoi bi dafa am final? Mais munoo toog boobu ba tey ba coow li jóg tey nga taxaw ne gisoon naa ko wala yëgoon naa ko, kon xamoon nga ne que y avait un final. Donc li mu war a wax te ma jàpp ko, man gëm ko, danaan li ñu ko fay ci final bi moo tuuti, wala mu ne li ñu ko fay ci claf bi kat moo tuuti. Loolu sañ na ko.
Ok, si foofu laa bëgg ñëw.
Léegi bu fekkee dafa bëgg ñu renégocier ko, mais loolu digganteem la ak Makan Meng. Makan, c'est son frère, du dëgg. Damay xaar ba guddi, Makan a ngi dëkk Maristes gi, moom mu ngi dëkk Yaraax. Damay xaar ba guddi ma taal sama oto mbaa ma taal sama scooter ne Makan dama laa soxla. Ñooñu toog ngeen ko, ah Makan de suma frère nga, ñu ñaan ñëpp ay jeunes lañu. Vraiment kat lii wax ji ci am kat bëggeewu ma ko woon noonu, mais Makan vraiment bëri Doudou Sané kat ci somme bi dafa tuuti ci man, ndax ni may préparer sama combat ma bëggoon nag frère nga jàpp ci.
Yokkal ma.
Solution dafay am.
Walaay dëgg la.
Mais li ma mënta comprendre mooy ci tiraillement bi yëpp, coow lii ci am, wax ji ci am, sorti kii tiire kee, kële tiire kee, kee wax lii, kii dem ba affaire bi génn cadre lamb ci benn combat. Mais ça ne vaut pas la peine. La personne de Thiatou Yarakh vaut plus que ça. Thiatou Yarakh mën na daan Doudou Sané, Doudou Sané mën na ko daan, Doudou Sané moo ma daan, gàcce amu ci. Mais ci tiraillement bi ko gars yi dugal naan ko mën nga ci am ndam, je ne pense pas que bu ci duggee dina ci am ndam.
Man yaakaaruma ko. Par xamula mooy structure bi dañoo yàgg ci làmb te Makan Mbengue n'est pas dupe. Lépp lu ñuy jëflante ak mbër rek, xam nañu fan la war a tàmbalee ak fan lañ ko war a teg. Donc Caatu Yaraax, man conseillé wu ma ko Duudu, billaahi wallaahi watallaahi, ka Caatu Yaraax bëreeg ñàkk bëre, ñun buur ñi amuñu ci benn intérêt. Maa ngi lay génneel ci Serigne Mbacke Madina, waxaluñu Makan Mbengue, sibooro wuñ ko, faraluñ ko, mais fi mu jëm suba laa dul d'accord. Caatu Yaraax, même bu dee benn nit ko bëgg, Yaraax daf ko bëgg. Benn nit.
Avenir u Caatu Yaraax ngay waxe.
Caatu Yaraax. Mais j'aime pas dégg langage yu su ma bàyyee làmb wàññiwu ma dara. Su ma bàyyee làmb damay dem seeti leen ko, jar woon nga di ci dugg di ngemb.
Ok, léegi man fi ma bëgg ñëw mooy buur, est-ce que léegi jamono dafa xaw a doy waar te mbër yi léegi ñaawoo nañu ba pare, ku si joteeg diw wala nga jote seeg promoteur bi, li ngay njëkk a wax mooy cachet bi ñu la daan fay, te loolu yombul woon ci mbër di bëree di wax cachet bi muy fayeeku, te fi mu ne nii léegi dafa bari.
Waa, xam nga léegi ñuy wax ci làmb dañu bari. Sama classe gi ñu ci bari dañuy jouer double rôle, mooy da ngay wax ak promoteur bi, wax ak mbër mi, wax ak manager bi, wax ak promoteur bi, wax ak mbër yi. Dama leen koy wax ne leen ñun ñii waruñu xëcc benn relation amicale. Dëgg la nag, nit ki dina am ay xarit, mais mënoo doon xaritu 100 mbër ci biir làmb, loolu mënut a nekk. Beneen bi ci des, mbër mi li muy fayeeku, c'est sa vie privée, mais ils avaient accepté de dugg ci claf bi ak cachet bi ñu leen fay, nangu woon nañ ko quand même ba bëri ci. Maintenant, pour man, c'est le maanaam c'est la personne de Doudou Sané qui pose problème. Caatu Yaraax tey, bu Caatu Yoff qualifié woon final mu bëre ak moom, bu Ndiaye Tine qualifié woon final mu bëre ak moom, bu Boy Jaxaaw qualifié woon mu bëre ak moom. Pour man, c'est la personne de Doudou Sané qui, loolu mooy problème mu Caatu Yaraax, loolu mooy dëgg. Doudou Sané n'est pas n'importe qui, mais dugg nga ci ndox ba mu baat, finir ko mu jeex, Doudou nga nekk ci leneen. Mais pendant un mois, presque 2 mois, même problème bii, benn problème boo xam ne nécessité wul sax wax ci 2 fan. Parce que problème bu solution mën a am la tout le temps, solution mën na am. Donc c'est pas la peine de dire li wax le xas kii, tiire ci kaw kee, dal ci kii, wax ak kii, c'est pas la peine. Te communication boobu Doudou mu ngi bëgg a bari ci làmb léegi. Mooy làmb léegi dañu régler des comptes personnels, c'est pas la peine. Bu buur waxee ci Tapha Tine nga génne saaga buur, bu buur waxee ci Balla Gaye 2 nga génne saaga buur, bu buur waxee ci Siteu nga génne saaga ndey buur, bu buur waxee ci Modou Lo nga génne saaga ndey Modou Lo. Maanaam dafa dem ba dafa nekk benn sabar bu jaxasoo. Mooy personne n'a le droit de dire sa pensée. Abdoulaye wax na, Makan wax na, Fadam wax na, man wax na, Bécaye wax na. Yow mbër mi mënoo génn wax ak ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp suñu xalaat la ñoom di ko wax. Mais kanta su ma bàyyi làmb du ma wàññi dara, du bàyyi bu bàyyi làmb du ko wàññi dara, mais du wàññi làmb dara aussi du.
Ok. Waaw. Man fi may tëjee rek damay tëj parce que mais buur Doudou Sané ku mu daan démérité woo loolu.
Doudou, man maay wax ak yow, caat bu mu nekk ngaak.
Caatu Yaraax peut bien bel battre.
Battre Doudou Sané. Wallahi Yacine, mais bu mu nekk ngaak ñu di ko dugal ci bateau yi.
Ok, dégg naa de.
Ñi ko ciy dugal bu fa desee moom lañ fay bàyyi.
Dégg naa la.
Il s'agit de sa carrière, il s'agit de son avenir, il s'agit de son gagne-pain. Comprendre nga? Bu mu déglu ku naan ko boo deful lii lii nangam du mujj fenn, xale nga déedéet. Nañu bàyyi booy bi continuer carrière am. Mën na am lu ne ci làmb, mën na am lu ne ci làmb, mën na am lu ne ci làmb. Donc combat bii bu mu ko xaañ ay millions am ci làmb. Doudou, fi mbër yi yegg tey bëgg na fa yegg, li mbër yi am tey bëgg na ko am. Donc bu mu déglu ñu Ñeneen ñu koy wutal ay additif ak di ko tegal yeneen i xalaat wala yeneen i solution. C'est un final, na ko dem bëri ji mu jeex. Bu daanee xam ne daan na, buñ ko daanee xam mu xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais polémique bi ci am yëpp jaru ko, amul bopp, amul genn, amul benn signification. Mooy ku ne da ngay wax ba yeew sa bopp mbaa nga wax ba tooñ sa morom, te du ko jar, du ko jar.
Jërëjëf Buur, kontaan nañu toogaat ak yow. Defe naa ni saa su ne bu ñu toogee rek mbégte la, te ñi lay xaar dafa bari. Sa sortie rek lay xaar, yooyu dañ koy dégg des fois ci commentaire yi, parce que Buur ni muy waxee dëgg rek lay wax te Yàlla rek tax. Buur, ñu bàyyi la nga tàggoo rek mbokk yi la doon bàyyi xel fii ci B-Pro.
Waaw, mais du lu bëggee ah, comme d'habitude rek di leen wax ni que ñu ngi ñëw. Je sais que beneen des na, beneen jàkkaarloo entre Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Xamuñu nag naka la Alburax di waajee ak naka la ko bëggee. Bu soobee Yàlla dinañ ci ànd ak yéen ba jour ji combat bi. Ku ne xam ne ni dimanche ji la defe naa ah. Waaw, bu dellu see bu soobee Yàlla dinañ ci ànd ak yéen rek comme ni ñu àndee woon ak yéen ci combat Ama Baldé Modou Lô bu soobee Yàlla, incha Allah.
Pape Bass da lay bëggee, Pape Bass chaque jour da lay seetaan, sa xarit.
Ñoo bokk ndey. Pape Bass dégg na ko jur, man fëree ma jur, ñoo bokk benn ndey. Waaw, suma mag la, suma grand la, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, lii la leen indiloon gars yi ci ngoonalu lambu Duudu ak Buur. Amaat mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Su ngeen bëggee rek dañuy bëgg. Jërë ngeen jëf mbokk yi,